Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi téléspectateurs yi ñuy seetaan ci GMT TV di chaîne bu Jumaay Tuuba, ñoo ngi leen di ziar, di leen dalal jàmm ci seen rubrique bi ñuy tuddee ganu màggal. Ku wax gan, wax teeru gan, tatagal gan. Xam nañ ni jumaa ju mag jii di xolub dëkk bi, mbooloo dañ fiy ñëw. Bokk ci li ñuy waajalee gan ñi ab bërëb boo xam ne muy ab infirmerie boo xam ne waajal nañ ko ngir lépp lu aju ci faj, ngir xam nañ ne mook doomu aadama ñoo ànd. Ci loolu lañ ñëwoon di fas yéene ànd ak Serigne Abdoul Ahad Bousso mi nga xam ne mooy coordonné lépp lu ci aju. Bu ko defee, incha Allah, mu leeral ñu wàccaay wi nga xam ne ñoom ñi ngi koy def ak matuwaay yi nga xam ne fës nañ koo jël ngir gunge gan ñi ci lépp lu aju ci wér gu yaram.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax fii ci jumaay Tuba, ci infirmerie bi nga xam ne moo nekk ci grande mosquée bi te ñu taxaw fii. Ñuy fas yéene ànd ak yéen ci wàccaay màggalu Tuba tey jii di 15 safar 1448 hijriya. Ñu taxaw ak docteur yi nii, di docteur Fall mi nga xam ne mooy jiite poste de santé 28, bokk ci ñi nga xam ne ñooy coordonné barab bi, waaye ak docteur Ala Gueye nga xam ne ko xam barab bi xam na ko ci taxawaayam démb, mu bokk ci privé bi nga xam ne ñoom ñoo fi am taxawaay bu am solo. Waaye ñoom ñëpp nag ñoo ànd ci bootu ci district bi sanitaire ci docteur Ndeye Maguette. Comme ni ngeen ko xamee, barab bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma bu Jumaay Tuubaa ni mu baaxoo leen lu ca nekk, ña ko yore du dox jëm ca ña ca des, gunge leen ca bañ mel ne war a mel. Loola war a ñu taxawal barab bi ngir waajale ko màggal gi, incha Allah. Waajtaay yi ni ngeen ko gisee, li ñu war a def yëpp def nañ ko. Suba de 16 safar la ñu war a fas yéene tàmbalee faj, 17 safar, 18 safar ba 19 safar, après màggal gi yooyu ñu soog a yewi ko. Kon noonu ñu ko xamee rek, jumtukaay yi ñu war a am ak waajtaay yëpp, daayira Muxaddamatul Xidma bàyyi na ko xel ba lépp jàppandi na. Gis nga bâche bi, gis nga climatiseur yi, gis nga lépp ni war a demee, gis nga médicament yi nga tàmbale di ñëw, gis nga coordination ci docteur yi, gis nga moom dernier réglage yi lañ doon réglage yi lañ doon def léegi ngir bëgg incha Allah suba ak jàmm ñu tàmbali ko. Kon nag ci waajtaay yu màggalu Tuubaa gi fii ci infirmerie bi, taxawaay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma taxawoo nañ ko, taxawaay yi ci war a am yëpp daayira bi gunge na ko ba li ci daayira bi war a taxaw yëpp taxawee na ko. Ñu fas yéene teeru gan ñi, teral gan ñi, gàttandu leen ngir ñëw kenn bañ a am jafe-jafe ci biir jumaa ji. Ndax barab bi li tax ñu taxawal ko, képp ko am jafe-jafe ci biir jumaa ji di urgence, ñu sowele sa premier soin, ñu defal la ko, su laajee jàllale ambulance bi jàllale la. Loolu nag daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi ñaanal ñëpp Yàlla may leen wér, may leen tal. Ci tënk daal, xam naa bu fekkee amoo laaj booy laaj.
Waa kay, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Mel na ne sax leeral nga li ci ëpp solo, ndax junj nga ne da ngeen maanaam nekkul ne dañuy faj ñëpp, waaye ñi nga xam ne dañoo nekk ci cas d'urgence lañ fi xool, defal leen seen premier soin, bu dee da ci dafa aajo woo ñu jàll leen ci hôpital yi. Léegi xanaa kon du ñàkk waajal ngeen ay garab wala ngir ñi nga xam ne comme ko wax ay matuwaay yi njëkk muy premier soin, faaw léeg-léeg mu aajo yenn garab yi, ndax am na yoo leen waajal ak ndax da ngeen koy lëkkaloog pharmacien yi nga xam ne ñoo yor wàllum yooyu wala noo leen koy waajale?
Jërëjëf sëriñ bi, ay garab ak jumtukaay yi war a àndal yëpp daayira bi waajal nañ ko. Bu dee ci wàllu médicament bi, daayira Muxaddamatul waajal na loo xam ne lépp luy jafe-jafe daayira bi moo koy taxawee. Beneen bi, ñi nga xam ne suñuy collaboration la yi ñu àndal liggéey bi, li dala ko ci médecin chef jaa wàcc ca PRA, ñëw ci district sanitaire bi, ba ci association pharmacien yi, ba ci bon volontaire yi nga xam ne dañoo bëgg lu baax, ñu yónnee leen liste bi, ñu jënd garab andi fi. Kenn ku ci nekk la nga ca war a taxaw yaa ngi ci taxawee. Yeneen jumtukaay yi ci des tamit noonu lay demee, kenn leen luñ ci soxla am na ñoo xam ne ñi ngi fexe ba loolu am. Waaye lépp loo xam ne dañ ko sàkk di ko wut, daayira Muxaddamatul mu ci jiitu ci poosam, fexe ko ànd ak jullit ñëpp, fas yéene ko ànd ak kenn ku ci ne la ngay yëngatu ci barab bi mu ànd ci ak yow. Noonu la ko pharmacien defee, noonu la ko ñeneen ñi defee. Am na ñoo xam yëngatuwuñ ci faj, yëngatuwuñ dara, dañuy gis liste bi di yëkkati benn somme ni ko jëndal leen ma garab yóbbul ma ci jumaa ja. Kon nag loolu lépp nag ci nosu la taxe district bi di ko coordonné ak pharmacien yi ak privé bi yëpp, kenn ku nekk jàpp ci wet ga nga ci war a jàppee, ci coordination docteur Fall mi nga xam ne moo nekk suñu wet, te nga xam ne moo jiite 28 te barab bi ku ne xam ne ci bànqaasam la nekk di ci 28, muy coordonné liggéey bi, ànd ko ñu ngi ko àndal ñëpp. Ñu ngi ko àndal bari nañ, waa Touba assistance médicale a ngi fii, privé baa ngi fii, ñeneen ñu dul ñoo ngi fii, ñoom ñëpp kenn ku ne taxawaay yi nga war a taxaw waañ nga ba jekk ngir fas yéene liñ bëgg ci jumaa ji am ko. Noonu ko wax nag, instant moo ko tax a jóg, kenn bañ a am jafe-jafe ci biir jumaa ji.